Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 17 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 17 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaam wa min sayyil asqam. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen ñépp ay sàmm ngeen, te kenn ku nekk ci yéen dees na ko laaj la mu doon sàmm. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raiyati. Rawahu lbuxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 5 yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 5 yu toftal fanweeri saa, timis 7 waxtu wu tegal 3 simili, gee 8 waxtu wu tegal 10 simili ak 4. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 6 waxtu wu tegal 59 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.